Jaa ngeen jëf, seetaan leen vidéo bi. Non, c'est intéressant. Ousmane Sonko daf ci yëkkati kàddu yoo xamante ne noonu neexul ba neexul, mais kàddu leader la. Ma bëgg ñu àndandoo teewlu vidéo bi. Bépp patriote nga teewlu vidéo bi, nga taataan ko, ndax njëriñ rek nga ciy jëlee. En plus, balaa vidéo bi di jeex, di ngeen gis analyse bu am solo bu may def ci fin bi. Ma bëgg ngeen teewlu ko. Let's go, gars yi.
Ñun lenn rek la ñu soxla ci Sénégalais yi, mooy saa suñu tourné nañu sentir ni Sénégalais yi suñu gannaaw pour ñu def li ñu war a def. Loolu rek la ñu soxla ci yéen. Nañ ci ànd ñun ñëpp, mooy jub, jubal ak jubbanti. Mbokk yi, dañu toll foo xam ne il faut ñu def choix. Lan la ñu bëgg ci Sénégal? Est-ce que dañoo bëgg réaménager système bi rek waaye bàyyi système bi continuer, wala est-ce que dañoo bëgg révolution? Suñ daan dégg révolution, nit ñi génn nañu, xeex nañu, sànni nañu xeer, daaneel nañu nguur ga. Loolu du révolution, loolu révolte la. Révolution mi ngi ñëw après. Mooy boo xeexee ba jot li nga doon laaj, fan nga koy yóbbu? Est-ce que day wuteet lool ak li nga fi fekkoon, wala est-ce que lu ñuy méngale ak li nga fi fekkoon te ñëpp jàpp ne lii baaxul? Nañu xam ni mënoo changer réew te changer woo nit ñi. Nit ñi ñooy changer réew mi changer, mais réew mi du changer nit ñi taxaw, wala nit ñi sax ñoo warul xaar ku leen changer, parce que ñoom ñoo ne changement la ñu bëgg. Même ñi nga xam ne sax voté wuñu woon pour changement, ñu bëri ci ñoom changement la ñu bëgg, waaye dañoo àndoon ak nit ci cofeel ba tax ñu voteel ko, waaye seen xol changement moo ci nekk. Loolu mooy la vérité. Secteur bu ne, ñene ci secteur ba ña ngay jàmbat naan lii du yoon ci secteur bi, lii du yoon ci secteur bi. Te pourtant boo jógee ne leen li nga xam ne du yoon ci secteur bi tey dañ koy changer, gars yi jóg taxaw ne déedéet, bu leen laal. Moo tax dama ne les Sénégalais veulent du changement mais ne veulent pas changer. On ne peut pas vouloir du changement et refuser de changer. Ñi mës a am yéene changer réew mi bëri na de, waaye li taxoon du dem mooy saa yu ñu commencé dajeeg résistance, dañuy dellu gannaaw, parce que seen préoccupation yëpp mooy la prochaine élection. Catégorie bi buñ ma meree, boo moytul duñ ma votel. Ñun nag, Yàlla moo jaarale ci seen loxo, yéen Sénégalais yi, ba ngeen jox ñu mandat. Gis nga mandat boobu, même bu doon yem ci benn mandat bi sax, ñu xam ni loolu la Yàlla tudd. Ñun liggéeyuñu pour suñu bopp. Réew boo ko bëggee defar, danga naan dans 30 ans, dans 20 ans, dans 10 ans, bëgg naa benn xale Sénégal dootul xalaat jël gaal ne maa ngi dem uti ci biti. Loolu dafa laaj nag nga fàtte sa bopp te bañ a focaliser wu ci est-ce que dinaa amaat mandat am déet. La ñu war a def lépp te muy njëriñu réew mi, mën naa leen garantir fii que du coow mooy tere ñu def ko, du résistance mooy tere ñu def ko. Dinañ ko def ba mu mat sëkk. Gis nga réew, pour nga defar ko, ñaari il faut mu daje. Il faut que li ëpp ci réew mi dëppoo ci benn gis-gis ci fi ñu bëgg a jëm. Loolu tax ñu présenté leen vision Sénégal 2050. Ñaareel bi, il faut que mu am un minimum de discipline et d'organisation pour ñu defar réew. Depuis des années, voire des décennies, l'État est devenu extrêmement faible. Lu État yëkkati, benn corporation yooxu ne du fi amee, wala benn catégorie socio-professionnelle, État tegaat ci suuf. Or on ne développe pas sans réformer. Les réformes peuvent être quelquefois impopulaires, douloureuses, mais ce qui est constant mooy réforme bu ñu yëkkati rek, suñ ko doxalee sur 2 ans, 3 ans, 5 ans, Sénégalais gis njëriñ. Ki ko doon bañ moom ci boppam dina gis njëriñ. Moom ci boppam mooy dellu si ne su ma xamoon. Te ma fàttali leen ni dañoo fekk réew mi ci situation bu particulière. Bi ma ko njëkkee wax, def conférence de presse, dañoo weddi ne d'ailleurs Cour des comptes moo ko war a wax. Ah, man de démb jot naa rapport Cour des comptes bi. Defe naa léegi mbiri leer, parce que xam nga yàqu kaña, kaña day ne ci suuf di gas rek, doo teel a gis. Ñu ngi leen di soññaat. Gis nga liy changer réew mi du jóge ci Bassirou Diomaye Faye moom dong, mënu ko, attanu ko. Du jóge ci Ousmane Sonko ak gouvernement moom dong, waaye kenn ku ne ci Sénégalais yi war na xam ni am na ci cër bu am solo. Ñun lenn rek la ñu soxla ci Sénégalais yi, mooy saa suñu tourné nañu sentir ni Sénégalais yi suñu gannaaw pour ñu def li ñu war a def. Loolu rek la ñu soxla ci yéen. Nañ ci ànd ñun ñëpp, mooy jub, jubal ak jubbanti. Ñu ngi leen di gërëm, leen sant. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Secteur bu ne ñene ci secteur ba ña ngay jàmbat naan lii du yoon ci secteur bi, lii du yoon ci secteur bi. Te pourtant boo jógee ne leen li nga xam ne du yoon ci secteur bi tey dañ koy changer, gars yi jóg taxaw ne déedéet, bu leen laal. Moo tax dama ne les Sénégalais veulent du changement mais ne veulent pas changer. On ne peut pas vouloir du changement et refuser de changer. Ñi mës a am yéene changer réew mi bëri na de, waaye li taxoon du dem mooy saa yu ñu commencé dajeeg résistance dañuy dellu gannaaw, parce que seen préoccupation yëpp mooy la prochaine élection. Catégorie bi buñ ma meree boo moytul duñ ma votel. Ñun nag Yàlla moo jaarale ci seen loxo yéen Sénégalais yi ba ngeen jox ñu mandat. Gis nga mandat boobu, même bu doon yem ci benn mandat bi sax, ñu xam ni loolu la Yàlla tudd. Ñun liggéeyuñu pour suñu bopp. Réew boo ko bëggee defar, danga naan dans 30 ans, dans 20 ans, dans 10 ans, bëgg naa benn xale Sénégal dootul xalaat jël gaal ne maa ngi dem uti ci biti. Loolu dafa laaj nag nga fàtte sa bopp te bañ a focaliser wu ci est-ce que dinaa amaat mandat am déet. La ñu war a def lépp te muy njëriñu réew mi, mën naa leen garantir fii que du coow mooy tere ñu def ko, du résistance mooy tere ñu def ko. Dinañ ko def ba mu mat sëkk. Gis nga réew, pour nga defar ko, ñaari il faut mu daje. Il faut que li ëpp ci réew mi dëppoo ci benn gis-gis ci fi ñu bëgg a jëm. Loolu tax ñu présenté leen vision Sénégal 2050. Ñaareel bi, il faut que mu am un minimum de discipline et d'organisation pour ñu defar réew. Depuis des années, voire des décennies, l'État est devenu extrêmement faible. Lu État yëkkati, benn corporation yooxu ne du fi amee, wala benn catégorie socio-professionnelle, État tegaat ci suuf. Or, on ne développe pas sans réformer. Les réformes peuvent être quelquefois impopulaires, douloureuses, mais ce qui est constant mooy réforme bu ñu yëkkati rek, suñ ko doxalee sur 2 ans, 3 ans, 5 ans, Sénégalais gis njëriñ. Ki ko doon bañ moom ci boppam dina gis njëriñ. Moom ci boppam mooy dellu si ne su ma xamoon. Te ma fàttali leen ni dañoo fekk réew mi ci situation bu particulière. Bi ma ko njëkkee wax, def conférence de presse, dañoo weddi ne d'ailleurs Cour des comptes moo ko war a wax. Ah, man de démb jot naa rapport Cour des comptes bi. Defe naa léegi mbiri leer, parce que xam nga yàqu kaña, kaña day ne ci suuf di gas rek, doo teel a gis. Ñu ngi leen di soññaat. Gis nga liy changer réew mi du jóge ci Bassirou Diomaye Faye moom dong, mënu ko, attanu ko. Du jóge ci Ousmane Sonko ak gouvernement moom dong, waaye kenn ku ne ci Sénégalais yi war na xam ni am na ci cër bu am solo. Ñun lenn rek la ñu soxla ci Sénégalais yi, mooy saa suñu tourné nañu sentir ni Sénégalais yi suñu gannaaw pour ñu def li ñu war a def. Loolu rek la ñu soxla ci yéen. Nañ ci ànd ñun ñëpp, mooy jub, jubal ak jubbanti. Ñu ngi leen di gërëm, leen sant. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Fas la guy faj néew kattan ba mu wér pëlëng. Yëkkati kaamil jox ko maamam Serigne Sidi Muxtaar, mu yëkkati fas gi jox ko, xamal ko ni fas gi dina faj néew kàttan. Serigne Saliou Mbacke, sëtuk Serigne Sidi Muxtaar bi, loo ñuy wax tey ci fasu néew kàttan?
Waaw, fas gi, képp koo xam ne suñu borom subhanahu wa taala dogal na ne yaa ngi Sénégal, xam nga lan mooy njariñal fas gi. Fas gi nag li muy saafara mooy awrawu lax, awrawu nooy. Képp koo xam ne boo dee jot rek soxna gaaw a àgg ak lépp lu jafe-jafe néew kàttan, boo takkee fas gi tàggoog moom. Li ko tàmbalee feebar boo xam ne si jumbax la tàmbale ba si tànk yu metti, muy rein, muy lépp lu mën doon rek, boo takkee fas gi tàggoog moom. Fas gi nag la ma ko yàgg a waxee, ñett ñoo xam ne bokk nañ bokkuñu, bu ñëwee ne ma sëriñ bi la ñu waxoon ci fas gi gisuñu ko, ma bàyyee joxe fas gi. Te fas gi nekk na loo xam ne lu ñu garanti la, képp koo xam ne jëflante nañ, incha allahu rabbi sa xol dina sedd si néew kàttan. Jërëjëf.
Ndonoy maam yi la, ndax Serigne Sidi Muxtaar moo ko yëkkati teg ko ci loxoom sëtam bu tedd bi di Serigne Saliou Mbacke. Lu ñu garanti, lu ñu assuré lay doon, te assurance ak garanti yaakaar naa moo gën leneen lu dul loolu. Jërëjëf Mbacke Balla Aïssa.
Gars yi, daanaka sax Ousmane Sonko wax na lépp ci vidéo bi. Daanaka li may wax, li mu wax lépp moo ko ëpp njëriñ, mais dama bëgg ñu déglu tuuti rek, ñu xam ne ñun dañoo am un njiit boo xamante ne, c'est-à-dire mënul wax ñeneen ñi dëgg, te ñun ñi nga xamante ne ñun la jiite duñu wax dëgg. Il faut que tamit li président Diomaye di wax ak ki nga xamante ne moom moo di Ousmane Sonko le premier ministre, moom moo di changement bi ñu bëgg. Léeg-léeg mën na, maanaam yat bi mën nañu dal ñun ñi nga xamante ne ay patriotes lañ, ñoo doon xeex démb. Te bu ñu dalee, nañu am li nga xamante ne moo di force mën ko dékku, xam ne dafay, maanaam dafay jàll. Te loolu noonu ngëneel lay doon ci Sénégal, parce que Sénégal tey buñ ne dañuy soppi xar kanam, ñun ñëpp dëppoo nañ ci ne am na lu bari lu ñu fi war a dindi. Te li ñu fi war a dindi, kenn ku nekk mën na laa laal, parce que boo nee Sénégal da nga bëgg tey ni ngay gisee yeneen réew yi ci àdduna bi, réew yu développé, maam nga gisee ko Sénégal, kon xam nga ne loolu am na changement bu garaaw bu ñu war a def ci mental yi, mais tamit ci biir réew mi.
Léegi changement boobu nag, yow mi nga xamante ne yaa ko demandé, bëgg ko ba tey, mën na laa laal ci loo xamante ne yow soit da nga fekkoon nit ñi di ko def, nga di ko def, waaye peut-être buñ ko changé dina la laal. Loolu nag maa ngi koy waxee maanaam maam ci secteur yëpp, parce que léeg-léeg état soxla fenn pour jéem ko defar, am ñoo xamante ne dañuy taxaw ne déedéet, état dafa leen yàqal seen chômage. Dëgg la, mën nañ dem, maam mën nañ dem au chômage, mais tamit njëriñ la lu ci mel ne foo xamante ne canal dafa war a jaar, wala foo xamante ne dañ ko bëgg a organiser ba mu mun a attirer képp koo xamante ne dugg nga ci biir réew mi, ak yeneen ak yeneen. Su ma ko doon lim du jeex. Mais heureusement ba ñun patriotes yi comprendre nañ changement bi, comprendre nañ ne ñoo demandé changement, parce que réew mi ñun ñëpp d'accord nañ ci ne tàbb na ci ay loxo yu baax, tàbb na ci loxo yu jub, tàbb na ci ay loxo yoo xamante ne dërëmu Sénégal dinañ xam fi muy dugg. Donc lan moo des mooy ñu gunge état bi, comprendre leen, xam ne fi ñu fekk Sénégal donc dina dem ay at pour ñu doon koo mën a jëlee fi nga xamante fi lañ ko fekk. Donc man li may wax rek mooy soyez patient. Donc il faut ñu patienter, xam ne kenn ku nekk rek bu jàppee, incha Allahu rabbi, lépp dina baax. Gars yi, n'oubliez pas de vous abonner, like la vidéo. Beneen vidéo incha Allah si beneen jàngat. Jaa ngeen jëf.